Diagne, da ngaa bëgg ñu doxal ni bañ a xaar Diagne. Maa ngi leen di siyaar bu baax, di baal ak ñëpp, di baalu ñëpp ak di kontaan ci équipe bi nga xam ne moo nekk ci ginnaaw Live Phonique, Abdoulaye Diop ak Maysa Mbaye, di leen béggee bu baax a baax a baax. Képp kuy internaute wala ngay auditeur, maa ngi lay baalu ak. Sonal naa ñëpp, fatt naa ñëpp, lëjël naa ñëpp, waaye maa ngi leen di baal ak yéen tamit noonu ngeen ma sonalee. Bu ko defee ñu dem ci seen journal des faits divers. Xalaas malal lañ doon xaar, egsi na. Da doon ndékki, ñu ne ko kaay, mu ne du ñëw tànk ndékkiwul ba noppi. Xam nga tamit fii lu neex waaye ngay def. Bu ko defee démb maa ngi gis seen appel yéen ñëpp, mais damaa bëgg ngeen xam ni bu Korité nekkee 3 jours, Tabaski fexe leen mu nekk 4 jours. Bëgg ngeen xëy si ak teel a xëy si trop. Maa ngi lay ziar, Ndiaye.
Kon jërëjëf Ababacar. Maa ngi lay delloo nuyoo gi, di la delloo ziar gi, di la baal wax. Nuyu naa sama waa ji Malal. Gëj naa ko gis lool.
Moom mi.
Waaw, jaajëfal lay phonique Abdoulaye Diop ak Maysa, ah. Ma ne ko ak Maysa yi ko jaajëfal.
Ki dafiy gëj.
Diagne. Diagne, est-ce que gëju ma koo gis àllarba? Déedéet, talaata laa ko gëj a gis.
Ki ñëwul démb.
Alxamis.
Alxames maa ngi yow dajewuñ fi.
Alxamis ñëw ma, xëy si naa, mais yow fekk naa nga dem.
Kon loolu la.
Kon mardi, àllarba la ñu gis ma ak yow.
Ki ñëwul démb.
Déedéet.
Démb sa kii la bokkoon. Si permission la bokkoon.
Man de 4 jours la, man de jéem a jaaxal. Ndiaye nag, Ndiaye. Yal na Yàlla sàmm la.
Amiin.
Waaw, yal na Yàlla defal la jàmm. Ku ponctuel nga. Ku respecté sa liggéey nga, ku fonk sa bopp nga yow. Dawoo jàng benn yoon, barke Yonent bi.
Noonu noonu la.
Bon élève, très bon élève, responsable de la classe.
Et bon résultat.
Diagne, maa ngi ziar.
Maa ngi lay delloo ziar, Babacar.
Mu ngi dox.
Sant suñu borom kay, tubarkalla.
Lépp jàmm ba?
Waaw, am na, alhamdulilah, tubarkalla. Ah, waajal dem ndéegu rek.
Ni nga def, ah, da nga ndékkeegul?
Nu ndékki gu ma, dama doon waajal ndékki, après ay nit ñëw ci biir ba may waxtaan ak ñoom, mais moo dama ndékki, mais bu ma paree damay dem, incha Allah.
Da ngay jël sa temps.
Dem sax ñu naa ay saaf, ay yàpp saaf, ay café yu baax.
Yii nga indi.
Ah, tey tubarkalla damay def yaramu neen ci biir bi, tëj ko bu kenn déranger.
Doo ma invité.
Na ko dem nga xar tabaski, na ko leen sa xar julli.
Léegi xoolal, bala ñuy sori.
Ayca.
Dafa am benn affaire boo xam ne dama ko bëgg a leeral.
Mooy lan?
Naam, defuma erreur, mais damaa bokk ci erreur bi.
Da ngaa bokk ci erreur bi.
Waaw, moo tax faaw ma leeral ko.
Acca, bismillah.
Démb dafa am benn information bu benn journal bind bi may def revue de presse. Ci niñ ko bindee, boo deful ndànk da ngay jàpp ne ana élément bi sax muy xale bi nga xam ne 14 ans la am.
Tu nu faat ko.
Fële ca Manchester.
Waaw.
Ñuy wax ne dafa am ku jege famille bi ku leen expliquer ni mu demee. Di wax ne dafa am seen ay xarit yu ñëwoon ci kër ga reer yi bay dem, ñu gunge leen. Tudd nañ ci turu Ousmane Fall Jordan. Ci ni mu demee dafa mel ne Ousmane Fall Jordan moo ñëwoon reer si ba ñuy dem ñu di ko gunge. Demeewul noonu, Ousmane Fall Jordan moo leen expliquer histoire bi. Déjà moom du xale, mag la. Dëkkul sax Angleterre, Belgique la dëkk. Donc mook nag famille bi ñàkk seen doom xamante nañu nekk noonu Belgique ci li ñu wax ba ni muy tuxoo ba ñoom ni ñu tuxoo Angleterre, bàyyi ko Belgique. Su ma juumul, ki xale yi doon gunge Coenche la tudd su ma juumul. Mais moom du Ousmane Fall Jordan lañ doon gunge. Moom nag moo nettali histoire bi.
Moo nettali yëf yi
Mais ni ñu ko bindee, boo deful ndànk da ngay jàpp ne Ousmane Fall Jordan moo demoon ca kër ga reer yi bay ñu koy gunge.
Da ngay yaakaar ne
Te moom mag la sax déjà, moom moo parent xale yi ñoo bokk génération, moom du xaritu xale yi. Donc il faut ñu leeral loolu.
Baax na ci leeral.
Yónnee nañu ay leer, mais comme jotuñu ko ndax pour am autorisation li mu wax ndax mën nañ ko teg pour mu leer am déet, moo tax dañuy yem foofu pour le moment. Voilà.
C'est une forme d'information.
Ayca.
Waaw, jërëjëf.
Ñu partenaires yi wax.
Partenaire yi de, am na fi gan gu bees, mooy sa tamaate ba.
Waaw.
Xam nga dañoo dégg na Malal day organiser concours ceebu jën, xam naa moo tax.
Waaw.
Tamaate, voilà, tamaate jeeg bu Waaw.
jar. Jeeg bu jar bi ñëw na. Laa ilaaha illallah.
Yow tamaate boo xam la.
Tomate bu mu maîtriser la.
Loo ca xam?
Ciw ak ceeb bu xonk gi yëpp moo ci mën de. Tomate la boo xam ni bi mu nekkee ci réew mi ba tey yàgg na de.
Ak sos soble.
Te ba tey puusul paasul, mooy jeeg bi nga xam ni bi mu sëy see ba tey puusul fayul maam tarkal la.
Mais am na leneen loo xam ne moom ci la mënee gaañi. Mooy conservation.
Waaw.
Non seulement xam nga bu njëkk da ngay jënd tootu tamaate rek dajji.
Mooy weñ yi.
Doo xam noo koy def. Mais bi dafa am d'abord ay grammage yu wuute. Conservation bi. Te nag qualité pure la.
Ba pare dañoo fekk si àdduna fi mu nekk. Maam pot plastique yi nga xam ne boo ubbee tibaat da ngay dencaat def ci sa frigo.
Da ngay tëjaat sa yëf, waaw.
Waaw, loolu la ñu indi fi ñu toll nii. Waaw, yu bees sàq Waaw, organiser, yow dinañ la jàppale.
Yow nekkal ci li nga nekkoon, organiser sa kii bi rek. Léegi mën di la jeeg bu jar.
Ba pare fexeel organiser tam xarit bi concours cere.
Eh, dañ may jàpp.
Moo sponsorisé Fan?
Dañ may jàpp fee. Waa télé ba.
Jeen cere yooyu neexatul de, cere yooyu amoon fi ay problème. Cere yooyu la na njaga amee woon problème ak du saw, looloo tax du saw bàyyi di. Non, buuba la ak du saw.
Bu moom problème ci cere
Buuba la du buuba ak du saw ñoo amoon problème cere
Non mais yomb na boo bañee ñu jàppal, xam nga fii bi ñu fi créé.
Waaye man cere ji noonu ndar laa koy yóbbu sax ca rajo ba. Waaw, ñu ngay woote di togg.
Mu am juge.
Man damay def cere yëmbal.
Bu nu paree.
Defal cere yow nga def cere ngaabu.
juge bi ni Diw moo gañe.
Cere kenn du ko moom.
Waaw.
Cere ñëppay togg cere. Defal cere Ndar ba def cere yëmbal, kii def cere ngaabu.
Ñooñu ànd jeeg tamaate jeeg bu jar.
Jeeg bu
Ñeneen ñoo xam ne it ñi ngi ak ñun ci xalaas, ñu leen di jaajëfal, mooy waa Optique Vision Plus Sénégal, borom lunette partout et pour tous. Jaajëfal jili CSB mi fi ne woon ak promotion bu am solo bi mu andiloon waa Sénégal, gunge leen ci tabaski gi. Bokk na ci ñi neexal tabaski gi, ñu leen di jaajëfal. Jili di ko wax ne rek heure bu ci tollaate rek, ñun ñu ngi koy xaar ngir ànd ak moom. Établissement waa kër Serigne Touba Fallé frère, dañ leen di remercier bu baax a baax, mooy gam bi nga xamante ne ji moo di vite fait. Waxtu wey dem te xalaas yi dañoo bari. Xam nga lay phonique ak ay bagages am moom day doy waar. Ñu tàmbali.
Nan dem.
Bismillah.
Lan moo xew Pikine?
Xew Pikine day abar, buñ ci teelu te jóg dina yéeme. Kii benn waay la boo xam ne dafa seetu woon xaritam. Nee na mu dem fekk ko fa muy ñibbi, romb benn waay. Nee na waa ji dafa tux yàmba ba xamul fu mu nekk.
Oh.
Rek mu tëb agressé ko. Dóor ko. Nee na bi ñuy jàppante, waa ji jekku ko, matt ko ci côté bi ñu wooyee fàmb. Matt bu metti bu ba ñuy marqué. Léegi nag waa ji nee na dem na police, gisul lum xam. Li muy def mooy wut jaasi, dem fayu.
Déedéet, déedéet, ëpp naa def.
Voilà, loolu nag laa bëgg ñu waxtaane ko.
Loolu du pexe.
Loolu ëpp naa def.
Mais déglu mu nettali la histoire bi.
Dama demoon sama benn kër xarit ci ñetti mbaar ginnaaw bassin bi. Bu ma génnee ci biti di ñibbisi, benn booy boo xamante ne dafay tux yàmba man de ba na ar dama ko romb, waxuma ko dara rek, mu jékki-jékki rek daal ba agressé, dóor ma coup, fekk maa takk ay fer. Ba ma dóoree coup nag, ma xaw a pivoté wu tuuti, ma jàppante ak moom gauche droite, sama tànk pivoté dugg ci pax. Booy bi sëgg sama faar daal may matt matt bu garaaw. Matt bi wax dëgg Yàlla effet na ma, jàpp na ma trop trop dëgg Yàlla. Waaye dama ne dëkk bi am na yoon, te boo demee yoon lan lañ lay wax? Dof la, 2 fan ñu bàyyi ko muy traîner ci koñ bi. Comme li ma def nii nag mën na ko def keneen. Wallahi taalaahi, dama ne damay fayu. Te gis nga bu ngeen fi wax seen avis nag, damay jënd sama jaay si bees tàq, fu mu ko fekk dinaa ko corote. Ngeen waxal loolu noonu, man nëbbuma ko tey, nëbbuma ko ëllëg. Te réew mi am na yoon de, waaye yoon day jàpp koo xamante benn délinquant boo xamante day tux yàmbaawam, ah, def lu ko neex, di mande ci koñ bi, di troubler alors ci biir koñ bi. Moo tax sama copain bi moom, comme ça AIBD aéroport lay liggéeyee, ba ma woowee ma explique affaire bi, mu ne ma demal ci yoon nga plainte ko. Su ma demee ci yoon plainte ko police Thiaroye boobu noonu, xeebuma seen xam-xam de, xeebuma wàllu yoon, waaye dañu naan kii dof la wala ñu àtte ko 2 jours. Man sama métit man rek maa ko yëg instant yii fu mu ne nii, Yàlla xam na ne mënumaa xëy. Barke Alxuraan karim, affaire daf may jàpp trop trop. Matt matt moo nekk noonu sëgg ci man, matt ma instant yi nii, dangar bi moo garaaw fu mu ne nii, fu ma jàpp fu mu ne nii, wallahi taala mënumaa liggéey, sama yaram bi yëpp ngi diis, fu mu ne taluma dara. Parce que bu ma ko waxee samay petit frère, dañu ne nañ dem foofu. Man xam naa seen jigo, bu ñu demee foofu fekk ko foofu mën nañ ko dóor ray ko. Man xam naa loolu, boobaa guerre civile lay nekk. Parce que gars yi bi ma téye, man dama jooy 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 yoo xamante ne man xam naa li may jooy, du question jooy. Man nee naa man mosuma jël defet, du ma tooñ de, waaye mosuma jël defet. Parce que xam nga ko juddoo ay caaro yi yëmbal sam-sam, màggee foofu, dëkk yooyu doo nekk ragal, ragal amu fa. Xëy na nag yoon dafa am ci réew mi, te yoon ñëpp la fi nekkal. Man dinaa fayu de, loolu laa nga xamal nag. RFM ñëpp la fi nekkal, Sénégal ñëpp lañ fi nekkal. Moo tax ma ñëw di wax di ko jàllale xalaas. Sinon loolu nag dinaa fayu, parce que moom defuma ko, waxuma ko. Man dem naa sama kër xarit, ah, Yàlla dogal jour boobu lendemain tabaski, man kéem si xëy naa ma fatigué sonn, ma ne waaye xaa ma dem sama copain bi, xëy na ma añee, ma ñëw foofu sama gàlle copain bi. Yàlla doog ma génn, sama copain dafa xëy aéroport AIBD lay xëy. Léegi nag bu ma génnee génn, waa ji ni ñëw rek agressé ma, dóor ma ko, saaga ma, ñu xeex, sama tànk suuf benn pax bu ñu gasoon foofu ci kamb mooy fa kii ñu ñuy rende xar yi, gars yi ñëw fii de, sama tànk ci la dugg nag, ci la daanu sama kaw. Man nag ma xëy prince ko, ba ma ko prince nag ci la sëgg sama faar rek matt matt bu garaaw. Dangar bi instant yi nii, xool leen bëñ yi, waaw, ko weddi xoolal, man moo ngi ni ma envoyé ko xalaas.
Bu mu fayu.
Déedéet.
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 Loolu xalaat de.
Moom da la koy jugal, la koy jural leneen.
Moo ëpp sax.
Waaw, parce que boo fayoo, fay bi du tolloog tooñ bi ñu la tooñ, te yoon mun na la ci topp.
Te gannaaw am na yoon, am na ci dëkk bi, na dem ci yoon.
Même wax gi mu ko wax nii sax danger la ci moom. Ndax lu dal waa ji.
Dañ naan moom la.
Du ci set. Ba keroog yoon di ko setal. Beneen bi stop mooy tey bu toppee xolam dem fayu, yoon dal ci kawam. Tëj ko. Nee na toog na ay fan liggéeyul ndax matt matt bi dana toog fan yu ko gën a bëri.
Dootul liggéey.
Dootul liggéey.
Wallaay.
Moom du am problème sax ay matt matt ak yooyu, mais naaj la dul gisati, naaj.
Waaw.
Waaw.
Muy benn. Nga sonal sa ay mbokk. Lu bëree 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 bëri wàññeeku ci sa dund parce que 2 weer wala benn weer boo toog liggéeyu ko dana feeñ ci yow.
Du wàññeeku de, day yàqu.
Waaw kay. Loolu lépp nag fayanto da koo jarul.
Jaru ko de.
Damay faral di wax ne bu leen nit di woo seytaane ci kaw tali bi, baleen ko mu dem. Parce que bu la nee, bu la tooñee nga bëgg a fayu, la muy yàq après mooy gën. Am na genn kilifa gu doon wax naan li tax Sénégal neexut a lijjanti mooy da ngay dégg ku naan la diw dafay jaay, daf may def jëfi xaj, dinaa ko ne ko maa ko gën a doonub xaj. Après ngeen doon ñaari xaj.
Dëgg la de.
Amul sens.
Amul sens wallaay.
Koo mën a baal baal ko, koo mën a jéggal jéggal ko. Parce que seytaane ngi ci biir nit ñi di dox te yàq dundu doomu aadama rek moo leen tax.
Wallaay dëgg la.
Nañ ko moytu.
Te réew mi dañu war a jégalante nag.
Nord Foire dafa am ay baar yu fa nekk.
Baar yu ñuy naane.
Waaw.
Gëj naa ci de.
Daan nga ci dem?
Lan man Ndiaye sa oh. Ah cabaret temps yi baar di nekk cabaret wala kalando. Ndiaye ba gisoo sama tel pétrole bi Ndiaye damaa tekk samay lunette rek. Daan takk ñaari jaaro Henri laa daan dégg Henri. Yow man mi bu ma deewee moom Yàlla mooy xool fu ko neex rek yóbbu ma. Xanaa ma jéggal ko rek mu fay ma sama xol, mais man ba yow baar bi lan. C'est Pascal.
Baar yi daal.
C'est Joseph.
Baar yi daal.
C'est Pierre. Bii jaay bière waaye yow mais Ndiaye yow waay waay yaa ngi def sama xel mi yu sori.
Man léegi ma ne tur bee xam
Nañ ñëw ci
En tout cas buñ ci teelu te jug dey.
Nañ ñëw ci baar yi.
Buñ teelu te jug dey situation bi dana compliqué de.
La illa.
Déglul waa ji.
Man maa ngi dëkk fii Nord Foire. Dañ fi am benn situation bu scandaleuse bu ma woote pour dénoncer. Dañu am fii ñaari baar yu tijji fii, benn bi mu ngi tudd Puno, benn bi mu ngi tudd Chez Willy. Baar yi ça fait plus d'une dizaine d'années ñu ngi opéré fii. Donc carrément Chez Willy dañ ko transformé en boîte de nuit. Donc boîte de nuit boo xamante ne c'est à ciel ouvert, insonorisé wuñ ko, et ce qui est sûr mooy ni que amuñu autorisation exercer comme boîte de nuit. Insonorisé wuñ, ça veut dire que en plein air musique bi day mel ni ci kër yi, day mel ni ci mbedd bi lañ teg musique bi, dañ koy yokk à fond, tere nit ñi nelaw ñu ngi.
Fexe nuñ dimbalee nit ñi.
Yoole ji moo tas réew mi.
Kii benn maire la boo xam ne gànnaar la nekkoon, Mauritanie.
Mis nga dem foofa?
Mauritanie. Déedéet.
Tawarkal.
Tànk bi jotee gu fa de.
Tawarkal nan dem.
Nee na heure bu bëggee lijjanti kayit pour génn.
Maire bi.
Waaw, ay kayitam dafa jeex. Mais nee nañ pour nga génn da nga am ay kayit. Ndax dafa bëggoon a génn pour ñëw lijjanti si ay kayitam.
Fii ci réew mi.
Waaw.
Waaw.
Mais nee na bu bëggee génn dañuy bañ. Ba tabaski jot mu lijjanti kayit, gaa yi bañ ne duñ ko génne. Mu gàdduy bagaasam dem ba ci buntu police ba toog fa. Police Mauritanie, waaw. Parce que ne li mu bëggoon mooy bu ko gaa yi gisee wax ak moom, laaj ko loo bëgg, dama bëgg génn, ñu génnee ko. Parce que ne moom xalaatul woon di tabaski Mauritanie. Nee na policiers yi ñëw ñu jàppante fa ba commissaire police bi ñëw daat koy dalal wax ak moom. Mu ne ko damaa bëgg a dellu Sénégal. Mu ne kon mën naa laa bind ci kaaru déporté, xaw ma refoulé, ban terme la utilisé. Nee na maire bi ne ko waaw. Ne ko toogal mu bind. Ñu dugal leen ci oto. Maire bi nee na ma toog jàppante ki nelaw. Bi oto bi gaaree ñu ne wàcc leen, kaso lañ ko wàcce.
Allahu akbar.
Maanaam moom kaso la tabaski. Déglu.
Bu ñuy wax Chamé, 250 kilomètres de Nouakchott. Foofu laa nekkoon di fa liggéey. Am naa fa 2 ans musuma faa am problème. Mais yaakaar ne boo nekkee ci dëkk nag bëgg a génn ci dëkk ba, dañ laa war a bàyyi nga dem, bu say kayit jeexee nga dem wuti kayit. Un mois ferme nekk naa ko ci dëkk boobu, bëgg a génn dem Rosso wuti kayit, duma dem. Oto bu ma ak ñu ne ma doo ci dugg. Bu julli ji jub see laa jël samay valise daa dem ba ci station ba, station rouge lañ koy wax. Ma dem ba ca station ba fanaan fa 3 fan ak samay bagage. Ma sonn, aw ma oto. Julli ji jub si na, bu ñu lendemain julli ji laa fa jógee nag, sonn xonet, jël samay bagage dem ba ci buntu police ba, ci police naari laa dem. Solution boo xam ne mën nañ maa génne dëkk bi, ñu bañ. Ma nekk fa nag, ñu ne ma naa fa jële bagage yi, ma ne ko du ma fa jële. Tey bésub dund bésub dee la rek, dafa xeex ak ñoom. Te bi commissaire ñëwee la ma dalal, Ne ma boo bëggee mu bind la ci auto-refoulement bi. Ma ne ko waaw, boobu bëgg naa ñibbi, bëgg naa génn dëkk bi. Ma yaakaaroon ne auto-refoulement bi buñ ci bindoo, buñ la yóbboo, dañ lay yóbbu directement Rosso. Fekk dañuy jàdd ak yow prison ba. Ma jubal, ñu yóbbu, wàccee ma ca prison ba. Bi ma fa wàccee, sama àddina yëpp dafa tukki. Ay xale laa fa fekk ñu seene seeni loxo ci auto-refoulement bi lañ leen seene, ku ci nekk sa loxo ak sa loxo ak moroom. Maa ngi ñoom ba ci prison ba. Man dama doon nelaw, yaakaar ne sax dañoo yegg si Rosso, léegi te yegg si wuñu Rosso, ci biir prison ba ñu wàcc. Prison jigéen ñi nekk nii, néegu góor ñi nekk nii. Ma nekk fa ak ñetti xale, ñetti ñëpp duñu ay sénégalais, kenn moo ci sénégalais muy man. Xale yu góor yi nag, ku gisul sa doom seeti ko ca prison ba. Man c'est la première fois, ku gisul sa doom rek na nga ko seeti ca prison ba, ndax xale yi dañ fay jànkoonteel, metti na torop. Man mi bu ma fa duggul woon duma fa xam la fa xew. Tabaski fa la ma fekk, xale yi lekk ñu naanuñu, di leen torturer, di leen dóor, di leen maasi courant. Douche bi sax ku sama saw dem sawi, bëgg a dem sawi, dañ lay limité. Xoolal loolu, loolu baaxul ci ay xale. Ñi demoon ci géej gi, ñi demoon clandestin, ñu jàpp leen ñoom it. Xale yaa nga tilim, ñi ngi xiif, dafa nekk doy na waar. Man bu fa sama bët bi tegul woon ci mag mu day ni man duma ko wax. Xale yi sonn nañu, muy góor muy jigéen, sonn nañu trop. Nouakchott kaso yi fees na, sénégalais yi dong ñoo ko feesal. Ku sa këyit jeex nga bëgg a ñibbisi, duñ la bàyyi nga ñëw, di la rapatrier. Bu ñu la doon rapatrier di la yóbbu sa kër, sa dëkk sax nga mën a neex, waaye duñ la yóbbu, dañ la yóbbu Rosso wàcc la fa. Ku amul loo lekk doo am paas boo ñibbee. Bu ñuy commencé nag di seeti, nañ jaar Rosso Mauritanie, Rosso Sénégal la ñuy jaar, jaar Rosso Mauritanie, ci prison yooyu yëpp ñu wër ba yegg Nouakchott. Xale yi sonn nañu torop ba Nouadhibou. Xale yi sonn nañu, xale yi sénégalais yi sonn nañu, li ñuy jànkonteel ci prison yi metti na. Amul kenn koo xamante ne doomam lab na ci géej gi, ñi fa lab bariwul de. Xale yaa ngi ci biir prison bi dafa jànkonteel lu métti. Man ba ma nee salaamaaleykum, xaalis bi ma yoroon yëpp dama ko financé ci xale yi. Ba bi may yegsee fii damaa def arrivé payé. Xam nga loolu jaaduwul. Man dama leen a jur, moo tax may jomaay mi fi Yàlla teg ndimbal, di leen wax ne ñu gestu seen doom yi sénégalais yi nekk Mauritanie ci prison yi. Sama doom yi ca prison ba ay góor lañu ak i jigéen, ñoom ñëpp de ko wax mu ne Sonko su ko déggee mook jomaay dinañ ñu génnee fii ñu dëkk, fii ñu nekk dinañ ñu fi génnee. Kon nag encore une fois message baa ngi noonu, say jarbaat lañu, say doom lañu, ñoo nekk ca prison ba. Encore une fois ñoo ma yóbbante woon message bi, ne naa ñëw jàllale ko ci RFM. Bu fi jàllee Sonko dina ci jot, Jomaay dina ci jot. Loo mën ci lu gaaw lu baax li nga doon def nga yokk ko te gëstu sa doomi réew yi ci Mauritanie. Man maire bi maa ko wax, xam nga dañ ma faa dugal moo tax fa laa demoon. Xam nga tabaski àll dafa metti, ma ñëw nag tabaski ci biir prison bi, waroon a lekk yàpp, lekk ko lu mburoog soow, mburoog beurre, nga xëy di ko lekk 4 fan. Kon yow man ñi ma fa fekk xaw ni ñuy lekk.
Doy na waar, autorité jën na ko dégg.
Li ma jàpp ci lu positif de mooy dem gi mu dem foofu tax na mu xam ña fa nekk li ñuy dund.
Indi seen yóbbante ci rajo bi.
Tax na mu tax ñu jote ci, waaye nag bëgg a génn sam réew moom bu mu la tax a dem mu ko polisu jàmbur.
Déedéet.
Sénégalais yi bu nu suñu génnee, nu am problème pour génn ci réew moom ñu nekk. Bu ñu dem police, ci police dëkk boobu, nañ dem ci consul du Sénégal wala ci ambassade Sénégal, ñu wax seen problème. Ambassade wala consul bi dina def li ñu war a def pour ñu génnee.
Est-ce que nañ fa fekk une oreille attentive?
Si.
Xam nga loolu aussi tamit coono la jaañ.
Mais defal li nga war def rek. Xam nga dem ci sa dëkk, wax sa problème moo gën dem ci policier jàmbur nu jàpp la. Xëy na bu demoon ci consul Sénégal foofu noonu wala ambassade Sénégal foofu noonu, dem kaso. Mais dem kaso bi tam am na lu positif, mooy indi na message u Sénégalais yi ne ci kaso bi.
Autre chose aussi, bañ ko doon avant ñu ko doon yóbbu kaso. Dañ ko waroon wax ne ko dañ lay yóbbu kaso.
Waaw.
Waaw, loolu nag Waaw, Mauritanie nag moom seen ay mbir moom.
Information bi. Yenn saa dañuy def lu leen neex nag. Yenn saa ñu def lu leen neex.
Ba suba ak jàmm. Optique Vision Plus Sénégal, borom lunette yu baax yi te garantie, ak établissement waa kër Serigne Touba.